Ñu yeesalaat rek cant ya ngërëm yi ci moom. Dama ko fàtte woon, mais collectif bi am na tournée yu ñuy def national, am na tournée yu ñuy def national. Moom mii ca Kaolack biñ fa demee moonu dalal. Dem nañ fi Mbuur wala Louga, dem nañ fi Kaolack. Biñ demee Kaolack moo ñu dalal, te incha Allah dañu fas yéene wóyal ko, ndax liggéey bi xam nañu enjeu yi, ñu ngi diisoo ñu nu ëpp expérience ci mbir yi. Te bu fekkee fit dong nga koy doxal, mbooleem ku am pas-pas ñi nekk ci kanamu collectif bi ñépp jënd nañ seen càngaay ba denc ko di xaar dee. Ma waxaat ko, dama ne am nañ ay mag ñu nekk ci suñ ginnaaw di ay kilifa, di boromi expérience, mooy yóbbaale lu mel ne li Thierno Macky wax léegi, di ay boromi baatin, di ay boromi ñaan, te duñu réeroog ñoom. Lenn dong lañu ragal mooy am benn combat bu ñu porté réeroo ceeg sunuy kilifa. Waaye bés bu ñu demee diisoog ñoom, tàllal suñuy loxo, ñu ne ñu allahuma jox ñu seeni orientation. Bu fekkee li ci des lenn dong la muy fit, kuréel bi pare na, ñépp seen càngaay jënd nañ ko denc di xaar dee. Kuy xaar dee ragalul kaso. Kuy xaar dee ragalul kaso. Pour loolu muy leer, te ñaar yooyu dong nga fi nekk: tuumaan la, keriyel la, lijjanti ay mbir, tëj la ci kaso bi. Kaso bi nag nit a fay tëjaati, mais bàmmeel moom Yàllaa fay dugalaati.
Allahu akbar.
Kaso bi nit a fay tëjaate, mais bàmmeel Yàllaa fay dugalaate, te Yàlla wane na boppam ci anam yu nekk ci lu mel noonu. Kon bu fekkee fit dong la, kuréel bi pare nañu, waaye lu ñuy def nag dañ ko bëgg a teg ci yoon, teg ko ci ay principe. Lenn dong lañ ragal muy tooñ, te dañ koy dawandi ko fu mu toll. Nit mën na rëcc la nag wax benn kàddu goo xam ne ñun ci suñu biir buñ paree dañuy critiquer wante ci suñu biir, dañuy jàppante wax lii du nii, lii am na loo xam ne xaaruñ kenn waxal la. Waaye bu demee nag ba ñun ñëpp ñu dajaloo tënk dara, bàmmeel bu fekkee la war a laaj pour ñu dugg fa, pare nañ pour dugg fa. Waaye na mbaax taxaw, na laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah taxaw ci Sénégal.
Allahu akbar.
Kon loolu ku mel ni moom buñ demee seeti ko ak yeneen i kilifa ñu dalal ñu, jaadu na ci bis yu mel nii ñu sant leen, gërëm leen.